Wala mu ñëw tàgge la maamam wala bàjjanam et cetera. Te pour nga téye sa ay militante, il faut que nag nga góorgóorlu, donte yoroo dara, li nga yore ko si néew, lu mu tuuti tuuti, nga bokk ak ñoom. Moo tax sama métier commerçante du ma ko bàyyi, parce que man ci laay tedd doo ba léegi.
Mais noo ko mën a boolee ñoom ñaar?
Ah, de toute façon dinañu xool nu ñu koy boolee, mais mënuñu bàyyi métier commerçante bi, parce que kon bu 5 at yi jeexee, nu ñuy def? Bu 5 at yi jeexee, bàyyee suñu métier mi nga xamante ni ci la ñu nekkoon di ci tedd ba ku ñu xam-xam ñu ba lu ñu am ci lañ ko amee.
Xëy na nga delluwaat ci rek. Xëy na kon nga delluwaat ci rek.
Ah, duma ko bàyyi de moom koy, xanaa dañ koy dénkaane rek, léeg-léeg ñu jaar fa yër ko.
Waaw, ñu avancé tuuti, xëy na ci kanam daañu dellusiwaat ci li nga xam moo di koppar gi. Waaw, gis nañ ne yow ci parti Talla Sylla nga nekk. Waaw, Talla Sylla lu mu def sax? Ndax dégg nañ ci xibaar yi ñu ne moom jot naa génn sax ci hôpital Saint-Antoine ajuma bi weesu, mu ngi tane bu baax sax léegi wala?
Alhamdulilah, Talla ngi tane bu baax. Mi ngi sant Yàlla dolli ci lim ko santoon, di sant ñaari waajuram, di wax ni man dama gëm ni Talla Sylla dina tane, parce que ñaanu waayu baax yi ko ñaanal fii ci Sénégal, nga xam ni xol yépp a bokk tooy, Yàlla mënuñu rusloo. Man loolu laa gëm. Talla mi ngi tane bu baax, sant Yàlla. Bu dollee ñu jël, di wax ni yow itam nga dof ci sa ñaan.
Kon dana jóg bu neexee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, léegi Talla kañ la war a dellusiwaat wala leen ci information?
Incha Allah, bu waree dellusi rek, Cheikh, di ngeen ko yëg, parce que tam aussi Talla Sylla defe naa bëgg na réew mi torop. Ku nekk war nga ko mën a seedeel loolu, bëgg réew mi, bëgg goo xamante ni aussi ku sincère la. Mais bii mu tëddee feebaram bi, xam na ni aussi réew mi bëgg nañ ko, ba tax na buy ñëw defe naa ni ñëpp dinañ ko yëg, parce que comme bi mu tëddee dafa waxoon dafa feebar, moo tax mu retiré wu ci politique bi, dem faju ji. Bu wéree bay dellusi aussi dinañ ko yëgle, incha Allah.
Waaw, buy ñëwaat daal ba tey comme ni mu ko waxee rek la koy defee, dootul duggaat ci politique bi wala day noppalu ba si kanam daal?
Non.
Amagu leen ci information yu jot a évoluer diggante bi wala déet?
Non, xam nga waxul ni dootu duggaat, dañu jamono mën na ñëw tane duggaat.
Kon loolu daal ab cax la daal.
Bon, loolu du tax lu leer la, mënatuma dem politique yi parce que sama wér-gu yaram mayuma ko, ndax ku ne xam na li ko teg wér-gu yaram. Waaw.
Ba tey
Maa ngi dem faju ji, su ma wéree Yàlla mën naa def, su defee ma wér, mën naa def ma toog ba dellusiwaat.
Ñu avancé tuuti, jóge ci Talla Sylla ñëw ci yow, ndax gis nañ ne yow yaay deuxième bi, yaa topp ci moom ci liste nationale bi. Gis nañ ne sax ci seen parti yéen da ngeen def parité bi, maanaam ci liste nationale bi. Yow yegg nga assemblée pour la première fois keroog ba nga ne cëpp bés bu njëkk bi, maanaam lan nga yëg quoi?
Sant Yàlla rek, ndax xam nga kuy jóg di politique da nga bëgg a liggéeyal sa réew. Pour nga liggéeyal sa réew nag, il faut nga yegg fa nga ko mën a liggéeyale. Kon suñu yeggee ba assemblée, dañuy sant Yàlla, ndax dafa mel ni liñ doon ñaan Yàlla mi ngi ci yoon wi di ñëw, mooy yegg fa nga xam ne aussi dinañ fa mën a waxal suñu réew, muy parlement ba.
Waaw, léegi nag ci biir loolu, lan mooy doon seen liggéey dëggantaan njaay ci biir parlement bu bees bi? Ndax lu ñu mënti wax it daal, dañ doon wax député yi dañ doon nekk foofu di nelaw, ñii di absenté wu. Yow lan mooy sa xeex bu njëkk ci biir kii bu bees bi bokk?
Xam nga nag ñun jëf jël moom du ñu nekk fenn di nelaw, ndax koo xam ni boo wutee kenn du la nettali.
Mais yàgg bawul dara daal, waaw.
Boo wutee kenn du la nettali, rate da laa warul. Moo tax ñun du ñu nekk fenn di nelaw. Aussi dama yaakaar ni war nañu xamante ni képp koo xamante ni Talla Sylla moo la formé en politique, war nga am tuuti loo xam ci politique, war na am tuuti loo lu mu la jàngal ci naka nga war a mën a taxawee pour sa réew. Ba tax na foofu ñu ñu dugal muy assemblée, ñu néew fa du ñu tee ñu taxawee suñu taxawaay.
Mais lan ngeen fas yéene def exactement pour que changement am, coppite mu am quoi ci affaire boobu amoon bu njëkk ak léegi?
Ban affaire?
Maanaam lu ñu doon wax ne assemblée bi, gars yi dañuy nelaw foofu wala nit yi duñu ñëw lu bëri. Yéen, est-ce que fas ban lan stratégie ngeen fas yéene teg ba ñu affaire bi changé daal? Donte yéen ne ngeen du ngeen nelaw foofu, wax nga ko léegi.
Dinañu wax la ñu man, mais nelaw nag defe naan du fa am. Waaw, même boo foo dem aussi di nga gis ñuy liggéey, gis ñu du liggéey, ndaxte aussi mënoo ni député yëpp a àndoon di nelaw. Am na ñoo xamante ni aussi ñoo téye woon assemblée bi di ko doxal ba mu yegg si fii. Kon ñëpp mënuñoo ànd di nelaw. Foo dem da nga fay gis député yoo xam ne vraiment dañuy liggéey. Te man li ma ciy seede may sama bopp laa yem. Député bu mel ni Moussa Tine, député bu mel ni aussi Alioune Dia, vraiment ay député lañu yoo xamante ni réew mi seede na ni ñii dañ doon liggéey. Kon defe naa ni dem fa di nelaw moom yóbbu fa kenn. Te it yooyu dafa war a jeex nag.
Waaw, man dama bëgg ba tey sax desaat ci laaj boobu, gën ko xóotal bu baax, ma xam exactement yéen lan mooy seen attente, maanaam yéen lan mooy seen priorité, lan moo.